Léegi nag nan la ci solutionné mbir mi nag ci hôpital bi, nan la ci solutionné feebar yi yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Moo tax moo war a ñun jàngale mi ci diine yaatu na tubaarkàlla, ñu ngi koy def defin bu baax te rafet, waaye am na lu ñu ci war a dolli. Mooy ñun dañuy wax nit ñi rek ne jaamu Yàlla nu fi ni nan jaamu Yàlla, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, wax nañ dëgg. Waaye nit da nga koy wax li tax jaamu Yàlla jug. Mbir boo ko dee Mu xam boppam.
Pour mu gën a xam boppam.
Looy def te xamu objectif bi doo ci gagné. Ku xamu sa objectif doo gagné sa guerre.
Doo dem sax.
Yàlla julloo wunu pour sonal nu, melut noonu moom Yàlla jëriñu ko dara di. Warloo wunu pour nu xiif. Kon kay kenn du wari wala boog 6 mois la ñuy warloo ci biir année bi. Yaa ngi dégg, joxeloo wunu asaka yi pour nu ñàkk suñu alal. Kon lim nuy def loo daa am lu tax. Mooy ay solution la yoo xam ni bu ci nekk gis nga hôpital boobu yi di àddina di l'islam, professeur bu mag bi ciy faj tudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun jullit ñëpp di ay malade te feebar bii ñun la dal, ñun jullit ñi. Xaatiluhum yuhasibhumullahu bi aydikum wa yuxsihim wa yansurkum alayhim wa yasfi sudura xawmin muminin nag la ko wax.
Ak a leer.
Xawmin muminin ñoom lay faj si. Yaa ngi dégg? Moo tax alquran di wax allazina fii xulubihim marad.
Marat, waaw. Léegi nag allazina fi xulubihim marad jooju, sëñ Saliou, waxtu bi daf maa dab te damaa xawoon a tardé man mii te nangu naa ko. Dama lay jox rendez-vous fii ci télé bi, ñëpp dégg ko, alxames jëlee na ñëw ñu mottali.
Waaw, ñu léegi nag kon.
Ma waaw, kon léegi dañ defi nuqta.
Léegi nuqta boobu dama koy conclure kon ci wane ne kon léegi indi naa problème bi.
Waaw, ba léegi Waaw.
kon wa innaka la ala xuluqin azim. Daa ñëw pour solutionner si benn problème. Indi naa problème bi fi mu jógee, problème bi ni mu demee. Ki koy solutionner si mooy yonente bi.
Waaw.
Li mu koy solutionner mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Nan lañ ko war a defee nag ak ban mën a gañ a guerre bi?
Mooy bële di ñëw.
Mooy bële di ñëw insha allahu taala.
Loolu laa ko bëggee.
Nangu naa.
Yal na Yàlla fay la yiw.
Amin.
Waxtaan wi kontaan naa lool. Wax dëgg Yàlla maa ngi la doon dégloo xam-xam, di la dégloo xel, te ayatul quraan yi nga xam ne jàng ko fi itam maa ngi ko doon teewlu. Jekk na, rafet na, am na fasaaxa, te tamit am na pédagogie, li ñu naan am na turuqu tadrus boobu dugal nga ko ci biir boo xam ne bii kenn ku ci ne mën nga cee jël lu bare bare. Sëñ Saliou, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Alhamdulilah.
Ci sa xam-xam, ci sa yaatug dënn, di la gërëm bu baax a baax a baax. Xam naa ne incha allah daañu àggalewaat waxtaan yi. Bokk ñu doon seetaan ko, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.